Daaray Mafatihul Bichri ñi ngi daan jàngal ñoo àndandoo ñëw jox la kado bii ngir di la ko njukkalee ndax sa bis bii buñ ci amoon lu rëy danga koy def.
Moo ngi noonu ndaw yi Mafatihul Bichri ñoo nekk noonu di jébbali bisu xasaayid bi di ko jox Serigne Ibrahima Ndiaye ab kodo pour mu taral ndaw ñi.
Ñu ngi lay sant di la gërëm di wax asalaamaaleykum wa
Yii yëpp rek xasaayid yi moo ko tax a jóg.
Amalan saalihan mutahabbalan suwaabahu la yarim wa an yusammiya taala mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Sëriñ Fàllu wa ndokk bañ ko defaree am néeg mu ñëw di ka sanci. Ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba nit ñi ñëw ba mu yàgg Sëriñ Muxtaar Si ne ku bax ka nee na woon.
Dafa gis an muy def ay ceeb mu xeer lool.
Sëriñ Fàllu ne wax ji am nag rax na ñépp noppi waay. Sëriñ Muxtaar Si ne am na bis Sëriñ Tuuba xaadal lahullahu maxtaaral lahu woo Muhammadul Habib Mbakke jox ko ab jukki ne ko Moodu Habib, jukki bi sama borom nee na bala maa julli timis nanga ko bind maas ko def ci lépp liñ ci war a def. Ne ko mbind mi nag mbindab sattaar ngi day xonq ba ca des ñuul. Booba Sëriñ Muudu Habib moo gënoon a gaaw ci bindikat yi. Bam ko ko joxee mu tàmbale di bind ba tusbaar jot. Sëriñ bi yónni ndaw ne ko nel Moodu Habib jant baa ngi waaj. Muy bind ba ñuy noddu takkusaan. Sëriñ bi yónni wan ndaw ne ko nel Moodu Habib jant baa ngi so. Jant bi lang di suufe di waaja so. Sëriñ bi yónni wan ndaw ne ko nel Moodu Habib jant baa ngi so. Sëriñ Moodu tee ndaw loolu ba am kuy bëgga noddu timis. Sëriñ bi xaadal lahu maxtaaral lahu ne ko ndigal ban jox la ndigal. Sëriñ bi yónni waat leneen ndaw. Ba mu ñëwee Sëriñ Malik Njaay jël la mu weesu ca mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la, jël daaja jox ko ndaw lu mujj la, tee la ca des di sa bindaka maas ba muy yegsi si lay tollu. Subhaana rabbika rabbil hissati amma yasifuuna wassalaamu alal mursaliina alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi ne Sëriñ Malick Njaay ana firi yi ñi ngi fi? Mu ne ko ñi julli si woon ñi ngi fi. Mu daa di seet mbind ma. Bu daan seet am mbind du ko ubbi du ko xool. Lu si ëpp day jël téere bi teg ko si noppam. Su ko defee xaraf wu si nekk ne ko may xaraf sangam nii laa war a mel, barab sangam laa war a nekk. Bi mu digloo diglu déggul wenn xaraf wax dara. Mu ne Moodu Habib sama borom nee na wàcc nga wàcc naa moo ci des. Daa di ne fépp fu ngeen gis lu baax wala lu rafet na ngeen xam ne sama dund ak suuf Tuubaa Njaareem ak sama xasiida yi ñoo ko fi andi. Ñun nag adduna dañoo taxut a jug, waaye lu mu ñuy teetee jug lu fi xaj des na leen ko andil. Bu ëllëgee ba nit ak jinneek malaayika teew, sunu borom daan na yëkkat sama mbind yi ne ana kan moo wax lii rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ma ne ko maa ko wax. Mu jàpp sama loxom yóbbu ma fa ko soob ne ma yow doo fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Des ci yoonu ñaareel ba ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif te mën a bind? Ñu ne ñi ngi nii. Mu ne dikk leen, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Des ci yoonu ñetteel ba ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a jàng? Ñu ne ñi ngi nii. Mu ne dikk leen, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Des ci yoonu ñeenteel ba ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng waaye daanan fop seen alal di ko ci def? Ñu ne ñi ngi nii. Mu ne dikk leen, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Des ci yoonu juróomeel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng amuñu luñ joxe.
Waaye daan na neex ci ñoom bam jaral leen fanaan fa. Ñu ne ñi ngi nii, mu ne dikk leen, du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. Am na bis sa Njaareem, Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaaral lahu dégg kuy jàng salli xalaa laysin safa bi yawmi badrin iswafa mahassiha bi hunnafa bi xaqdihi muxassimi. Sëriñ bi ne bëreet wax ne nañ ko woo mu ñëw. Sëriñ bi ne loolu ku ko wax? Ñu ne ko ci sa xasida gu ñuy wax Jazbul Xuloob laa ko gisee. Sëriñ bi ne dama yaakaaroon ne daa am ku wax
Ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Mouhamad, moo fi toogal sëriñ bi, moom mu jox ndigal Baye Fall yi, am ñoo xamee ne contre ndigal loolu mu jox. Yow noonu ban jàngat nga ci am ak loo war a soññaan ndaw ñi pour ñu topp ndigal?
Waaw, sëñ bi lim digle dafa leer. Fii dëkkam la, du dëkk maamu kenn. Comme ñor nga dem sa dëkk maam dëkk fa.
Baay ak ndey ak soxna ak doom it, te def ko alal, te def ko ab goro, def ko fas, te def ko sakar, te def ko mag, def ko rakkit bu ko defuk sa njël, te def ko wéttalu xol ak àndoon ak sarak, jàmm ak ndox ak lañ bu nooyi gan ji dal tasul. Lo man di àndal lu dul ak topp it dana dem, nga dem te dootoo ko gis, dootoo ko seen jusil. Julli ci yoon nen ba mbaa ngay sikkaroo ko xalam aw yiw ci sab xol, tabul nee na sa waxtu jëfal. Lo man defal, loo mënul jiimul te yee naka yow ku jiima yiw ak yeneen yiw mbiram bonagul. Sa cër yi nay wax te saw làmmeen di wax waxi yiw, ndagam mën a wax ak kay jëf aw yiwit xalamal. Loo def ci aw yëf lu siw ak payam dana ñëw, te pay ga waxtu wum dikkeeg seddu gu gis si xol. Di mbay di tiis sa ka sol leexee laajal ño ko def. Bu laf deful ndaara tibb ak sax ñu sant xasal. Bu laf desul ndaara ñuy wax naan ku daa jëf yiw na tab bi àjjana, koo gis ngeen di woon a jubal. Yow Yàlla may ñu ci barke Bamba mi nga jubal, jubag wér ak yërëm ak gudd fan ak rafetal, te may na mujj gu rafet nag, may ko bépp murit ak bépp jullit, te may ñu sax ci topp ndigal. Barke Bamba.
Daara yallaahu safi baqa abihi li fika yallaahu yaa man lahu amru yaa man la sharika lahu wasih wa malik wa adlih fika yallaahu wax di siraatal mustaqima kulli wajhal kasiran laysa yafna kulli. Barke Borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara mas naa woo Sëriñ Moor Biraan Gay ca Njaareem bisub àllarba. Bi mu ñëwee mu ganale ko ba noppi ne ko daa am lu ma yittewoo, ndax danga ko man? Mu ne ko boo ma ci dimbalee dinaa ko man. Sëriñ bi ne ko dama am yitte ba sàq bëgg ci abraar yi 40, demal ma ca. Abraar yi mooy ñu baax ñi, dama te ma bëgg nga jiiteel ma leen. Mu ne ko boo ma ci dimbalee dinaa ko man. Sëriñ bi ganale ko ba sangoon, jox ko am mbàjji, ne ko mën ngaa dellu kalsaan. Ne ko boo demee nga sol mbubu mi, càngaay li it mi ngi nii, te soo àggee nga wut ñu man alxuraan ñu ñëw ci sa wet di ko jàng. Dana am taw buy sóob buñ tàmbalee jàng ba sa biir. Taw boobu moom malaaka mi jël ci ruugi ñooy ànd. Danaa yebal sira sa wóllëre wa moo lay taxawu si. Nee nañu bi taw bay soob ak ba sëriñ Siré di yagsi benn lañu. Sëriñ bi yabal Maam Cerno ak ñeneen ne leen waaye bu ngeen demee na ko Siré taxawu. Lool nag ñu man see jàngee ñun ñi ndawi Sëriñ Tuuba yi ñu gën a liggéeyal Sëriñ Tuuba, te Sëriñ Tuuba gën nañu suñu bakkan yi, ndaxte mag ña noonu lañ laan def.
لله في أقلامي لا تنتقل أقلامي لأحمد المختار أوزن لبنا يا بائلا قد في أمنا اكتب صلاة وسلاما لا يرى مثلهما لمن أزال خيرا عن رسول الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. كتبت أن منتقى قد فاق من مدى من يأتي منجز زمن خلي باي وصلاة كل دار على الذي تكن سوى ولا دار وبرسول الله يا القدر ميلاده وبرسول الله يا الأقري ميلاده بلا أو قدر. يا ربي يا جميل يا باقي غبي للمصطفى كنا بخير الرغبي صل صلاة لي غد بصري مسلما على انتهاء بصري لمنتقى أرسل سلاما بالسلام كما له أقعد أفضل الكلام لوجهك الكريم ولوجهك الكريم خالد السلام.
نجيتني اليوم من حولي إلى.